Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, fii ci dëkk bu sell bi di Njaaréem. Seen fulkul mashxun wàcc na. Cheikh Mouhamadul Mountakha Gueye wàcce na ay kàddoom ni mu ko baaxoo defee. Ngeen duñu topp ci Istixaama ak yeneen chaînes yi mu ko àndal yëpp en direct fii ci dëkk bu sell bi di Njaaréem. Waaye tey nag, ni ñu ko baaxoo defee rek, bu wàccee kàddoom ñu tànn kenn ci borom xam-xam yi fii ñëw di njabootug sëriñ bi, waxtaan ak ñoom ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mooy xew ci Njaaréem. Tey nag xam ngeen ni kii nu taxawal moom, taarix nettali na ci moom lu bari ci yoon wi, ndax bari na lu mu taxawee ci gëstu ak xamale nit ñi lu ñu xamut ci yoon wi di yoonu murit, muy Sëriñ Fallu Bousso Tamba. Ñu koy ñaanal suñu borom dëgëral ko te may ko wér. Xam naa duñu sori ndax bëgguñu koo téye lu yàgg ci waxtu wi. Xam naa sëñ Fallu dañoo wax ne li nga xamante ne bii mooy njàng mi fi ne te Sëriñ Mountakha Gueye wàcce kàddoom léegi ñu di ko wax quraaniya, loolu rek lañ bëgg a xam ci loola dara. Lan mooy quraaniya?
Jërëjëf sëñ Mourtada, bala maa ñëw ci loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp, di ziyaare ñëpp, di tàmbaleeg Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ndokkeel ci koor gi, waaye di ko ndokkeel ci liggéey bi, liggéeyu lislaam bi mu jiite, moo xam ca Touba ak fii ci Njaareem gi ñu nekk Alboqaal Mubarak, ak ci mboolem pàkki Cheikhul Khadim bi ne ci réew mi ak fépp ci bitim réew. Di ndokkeel jullit ñëpp, di teg ndokkeel googu ci loxol ki nga xam ne moo di jëwriñam di rakkam tey taxawee liggéey bii te maanaam wuutu ci Cheikh Mountakha, wuutu ci bokkam yëpp, jaboot Cheikhul Khadim gépp, muy Cheikh Amadou Fadal, Cheikh Amadou Bachir. Ñaan Yàlla àggale seen i mébét ak seen i yéene. Di ndokkeel jullit ñëpp rek. Xam naa li nga wax ci mbirum xaside yi, rawatina xaside yi nga xam ne moom la ñu doon teewlu léegi. Démb rek maa ngi wax sëñ Ablaye Joxum fa ne ko xam naa ali murit rek léeg-léeg day ñëw ci murit, ab murit moom murit lay doon rek. Léeg-léeg daa booy déglu xaside yi ak fi sëñ bi waxee ak ni mu feese dell ak leer, xaside yi ni mu feese dell ak leer ak ni mu safe sàpp Yàlla daal ak yonent bi ak tawhiid di ci nekk, dama naan nu ko nit di mën a àttane ba mën koo dékku daal. Mu ne ma sàllaaw ñun ñi sax de sëñ bi dañuy wax day yéem toujours ne yéen ñiy jàng xasida yi damaa xamul nu ngeen di mën a def ba mën koo jàng ba mu àgg te daanaka du ngeen àgg fenn fi. Ah kay danañ soppi ko sax, waaye damaa defe ne yërmande suñu borom moo ci dugg ak baaxu sëriñ bi. Dama sa dégg sëñ Moussa Saliou muy nettali benn naaru gànnaar bu nekkoon Taïf, boo xam ne dafa daanaka nekkoon majzub. Cheikhul Khadim moo ko boole woon Cheikh Moustapha, muy root njaq yi di dégg nga bale kër gi. Ba am benn bis nag dongo yi di gàmmu di jàng xasida, ñu ne ko dañoo bëgg nga ñëw dëbbal ñu njàng mi. Mu ne leen te ngeen a jàng rek, man sama xol dafa woyof, attanul xasaayid Sëñ Tuubaa yi. Ñu ne ko ñëwal rek. Mu ñëw. Bi mu ñëwee nee na ñuy jàng xasida ak mimiya, alqalbu minniya fii dal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. Xam naa comme na ngaa laaj ci Qur'aan yi, dinaa ci ñëw tënk rek. Bi ñuy jàng ba agsi ci nee na ci bayit bi sëñ bi wax ne aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri llati xaana aw yaati kaman xaduma, ni mu daal di fudd, daal ni uut rek, daal di maanaam sedd guyu, daal di génn àddina. Waxoon na leen ne sama xol attanul xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaye sëñ bi lii lu mel ne Qur'aan yi bii nga laaj ak lu mel ne fulkul mashhun bii nga xam ne boo koy déglu, Qur'aan yi moom baat bi li muy tekki mooy luñ askanale ci alquran, maanaam xasida yi nga xam ne Cheikhul Khadim da koo tënke ci ay ayat qur'aaniya, nga xam ne daanaka bàyyiwu ci daa mën nga ma xam ne bu dul aaya yëpp it aaya yu ci bare bare bari andi na ko ci. Yooyu la Sëñ Muntaxa di jàngal. Fulkul mashhun bi mooy bi nga xam ne moom dañ cee dajale lu ëpp ci xasida yi nga xam ne xasida yi jihaad la, nga xam ne bi mu nekkee ci géej gi dañu doon jihaad ak noon yi, nga xam ne boo koy diglu day mel ne da lay delloo siwaat bi sëriñ bi nekkee ci biir noon yi. Waaye da nga ci gis it maanaam tawxiid ju kawe ji mu nekkoon ak wéetal gi mu doon wéetal boroomam ak bëgg gi mu bëgg Yàlla, bëgg alquran, bëgg yonent bi, nga xam ne li muy wéet wéet, li ko noonu yi wër wër ak li ñu koy ëw ëw lépp ak li ñu koy sonal sonal lépp, doo gise fenn fu mu fàttee boroomam lu doon ne tarfatul ayni. Waxtu wu nekk mi ngi woon Yàlla cofeel gi mu ko ëmbal, di woon sallallahu alayhi wasallam cofeel gi mu ko ëmbal, di woon alquran cofeel gi mu ko ëmbal. Loolu moo fees dell ci alfulkul mashhun gi nga xam ne li muy firi mooy gaal goo xam ne dañ ko rii ba mu fees dell, xam ne ak i mbóota ki leer ki noonu ma ko waxee rek, maanaam mën a dikreel masun mooy loo xam ne tudd Yàlla la, ndax xasida yi muy quraan yi muy fulkul mashhun muy yi nga xam ne ñoo ci des yëpp, boo ci yër rek liñ ciy gis mooy benn muy tagg Yàlla di ko kañ, wala muy jul ci maanaam julli ci sallallahu alayhi wasallam, wala muy sant Yàlla, wala mu di ko ñaan, wala mu di ko tuubal, wala muy delluwaat ci moom ci anam gu mën a doon. Kon loolu daal jàpp naa ne dañuy sant Yàlla rek, di sant Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne moom moo maanaam xàll yoon wii, te sallallahu alayhi wasallam waxoon ne man sa ma man maanaam man sanna sunnatan xasana Fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama. Képp koo xam ne da ngaa xàll yoon wu rafet jaar ca ba yawmal qiyaama, ku ca jaar tuyaaba ju ca bàyyi ko da nga cee am. Moom mi nga xam ne nag moo xalaat xalaat bi indi fi njàngum xasida mii ci weeru koor wu tedd wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool. Ku jàng histoire sëriñ bi xam njaareem 15 at njaareem yi ak ni mu daan woore fii ak koor gi ni mu meloon, da nga xam ne lii Cheikh Amadou Bachir indi dafa dundalaat rek koori Cheikhul Khadim yooyu nga xam ne boo delloo ci Minan fekk ci ni ko Sëriñ Basiru di nga di maanaam di nettalee ci mbooloo mu bari ak ci jàng alxuraan yu bari ak jàng xasida yu bari ak tudd Yàlla yu bari ak ay bernde ci waxtu yi nga xam ne waxtu yu dog la ak dégg nga waxtu yu xëdd. Kon daal du ma guddal, dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu yàgg a fekke Fulkul Mashhun, yàgg koo fekke lool, ànd ak ci ginnaaw Cheikh Amadou Mountakha, ci ginnaaw Cheikh Amadou Fadal mi ak mboolem képp koo xam ne ab jullit nga ak képp koo xam ne ab taalibe nga. Ñu ngi nag ndokkeel ñëpp, di sant waaye Istikhama ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci site internet yi ak rajo yi yëpp rek. Asalaamaaleykum ak Lamp Fall ak ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu saa jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Bousso, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi doon seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni Serigne Fallou Bousso Tamba yëkkati na ko.